Dara moo tax nga dégg wa in min shay'in illa indana xasainuhu wa ma nunassiluhu illa bi xaddarin maalum. Léegi nag xalima goo gii nag nee na suñ borom da cay waat, kon da cay waat ci secret. Ñu ne ko waa léegi looy bëgg a wax? Gii nga ci noonu, gii nga ci xalam, ana information bi? Mu ne bàyyee guma de, wa maa yasturuun, maa ngi giiñaat it ci li xalima gi bind lépp. Nga xam ne loolee lépp ay yëfam la. Ba demee ci riwaaya bi nga xam ne Tabaraani moo ko nettali, bi mu indi addis boobu ba noppi, wa maa yasturuun ji bi mu koy firi, moom dafa wax ni lamma xuliqa llaahu xalam fa jara lima huwa kainun ila xiyaami saaxati. Bu fekkee bi nga xam ne nag moom Xubaadatu bnu Saamit moom la nettali, moom day wax ni fa jaral xalamu fii tilka saaxati bima huwa kaana wa bima huwa kainun ilal abadi. Nga xam ne moom dafa wax ni foofee ba Yàlla joxee ndigal xalima ga ne ko bindal rek, fa sant xalima ga daa daw bind li nar a am lépp ba keroog Yàllay wal dénd bi. Looloo tax sax addis ba di wax ni kataballahu maqaadiral xalaa'iqi qabla ay yaxluqa samawati wal ardi bi 50,000 sanatin aw kama xaala. Nga xam ne wax na ne Yàlla bind na mbooleem dogal yi njëkk muy bind juróom-ñaari asamaan suuf, lii mu 500,000 at. Loolu sax da cee jublu rek lii mu, waaye booba temps amagut ak yooyu yëpp. Kon gis nga nuun su borom dafa waat, wal xalam waataat, wa maa yasturuun waat. Lu ko tax di waat? Mu joxar bi yonente bi ne ko maa anta bi nihmati rabbika bi majnuun. Géñ naa ci waat yooyu yëpp ne yow day nekkoo koo xam ni aji suul jëf nga ci sa xéewali sa borom, mooy jéggi woo dayoo ci sa xéewali sa borom. Jéggi dayoo gi nag firi nañ ko ñaari wax. Ñu ne ko tagge na ko ne ko yow kat nekkoo koo xam ne da ngay lekk xéewali sa borom ba noppi reesal la ko lu ko naqari. Yow doo ko def. Loolu bokk na ci jéggi dayoo ci xéewal. Beneen bi mu ne ko doo suul jëf, maanaam yow doo xéewloo si xéewali borom ba noppi ne miig ak moom doo ko sant, da nga koy cant ci sa làmmiñ, di ko cant ci jëf. Mooy maa anta bi nihmati rabbika bi majnuun. Ba tey rek gis nga ma nga jëm fa mu bëgg a jëm. Wa inna lak laa ajran xayra mamnuun. Moo tax itam am nga ci man yool boo xam ne dootul jeex, mooy sa tiyaaba ci man du dog. Dañ la koy bindal rek muy dem. Léegi loolu lépp nag lu tax moo mën a am? Mu ne ko parce que wa innaka la ala xuliqin hakim. Gis nga mooy conclusion bi nga xam information boobu yi la ko jox. Li tax lii lépp mën a nekk kat mooy wa innaka nekk na ci yow dëgg-dëgg nekk, ndax noonu gi noonu tawkiid la, waaye noonu tawkiid tasxiil la, lu tax fiif. Wa innaka sa dëgg-dëgg yow laxalaa taxaw nga, kawe nga, ndax xalaa xam nga arfu istihlaaw la, da ngaa nekk ci kaw. Laam gi nag moom da koy gunge, waaye kenn du ko firi, ndax loolu la ñu tuddee laamul ibtidaa yi ci grammaire, mooy laam gi nga xam ni Day door rek, day bokk ci baat ba amu ci max naa.
day door rek.
Laam la goo xam day faral di gunge inna. Gis nga inna Allaha latifun xabiir, inna nafsa la amaaratun bi suu, inna Allaha binnaasi la rauf rahim. Waaye nag gunge gi muy gunge inna nag.
Est-ce que léeg-léeg du nekk laamu xasam?
Waaw, ah kay, waaye moom ñaare li ci ëpp da ciy dugg te du ci am max.